Waaye li keroog li ma tax a daanu mooy imam bi muy waxtaan ba yàgg mu waxi wolof di wax isa sakartu salikal mabita, nga dégg borom bayit yii moom lañ defal jumaa ji. Seenu baax a tax ñu ne jumaa ji ñëpp a ko bokk. Jumaa ji ñëpp, loolu mooy lislaam. Sëñ Tuubaa day liggéey ba noppi na jële ba muy ñibbi si jóge ca géej ga, day xëy asil ajilan bil bishri ma madadi atta uqima li diinillahi arkaana. Sëñ Tuubaa moom bëgg keneen lislaam yi taxaw a tax. Kon kuy song da ngay song keneen ku dul sëñ bi, ndax boo ko songee gàccaa lay dal. Ndax benn boo nee Sëñ Tuubaa julli géej gi, jën yi ñu kii, gàcce gi lay dal mooy boo noppee doo yëg yow genn tefes gu sa maam julli. Boo daaneelee rek da nga yëg ne moom comme moom jën yi Sëñ Tuubaa léegi durub leen nit ñi moom ba raw leen.
Amul lenn luy nuru julli.
Déedéet, nit ñi ci seen bopp gannaaw Ndar lañu waroon a jullee daw julliwul mu julli fa. Léegi kon na def na bokk ak jën yi ay melokaan. Léegi te jën li tax Sëñ Tuubaa wuteeg moom, Sëñ Tuubaa kàbbar ca douche delluwaat ca gaal ga, daa julli delluwaat ñibbi si waat Tuubaa. Te jën moom bu génnee géej dee, kon xam nga bokkut ak moom. Waaye nag ku mën a def lu jën di def, def lu nit defut ba noppi def lu jën di def it, yow jàmbaar nga. Ku weddi kay da ngay fexe yow def la lam def. Loolu mooy melo wi Yàlla jagle Sëñ Tuubaa. Gis nga, te Sëñ Tuubaa jàppewu ko xar baax, te bu doon xar baax it da ko mën na xawaay wi xu yakfika minha rujuu ala xayra ba xaalim ba ma rakiba baax. Gis nga, ku am koo tëgg tëggal. Gis nga, ñun tuusi wun benn nit, mais suñ jaloore kilifa kenn mënu ko tee bakk. Sëñ Tuubaa dañu koy bakk di ko kañ, ndax du ko jëf.
Boo ko gëmul noppil rek.
Waaw, te abbu ñu mbubbum kenn solole ko. Touché wul kenn ci yow nangam, maanaam moo julli géej gi ñu ne Sëñ Tuubaa julli géej, moo julli Birom Ndaw ñu ne moo julli Birom, moo julli Grand Bassam ñu ne ñoo julli Grand Bassam. Léegi nag ku metti booy woote sa événement da ngay fexe ba it fa sa maam julli yëpp nga jël parcours am. Sëñ bi ñun bu ñuy màggal dañuy wax Jeewal, wax Birom Ndar, wax Ndakaaru, wax Gabon, Conakry, Mayomba, Lambaréné, tudd béréb yëpp. Boo bëggee loo def yow tuddal loolu, waaye bul fekk lu nit def ba noppi nga di ko jéem a minimiser, parce que dañuy gën a dolli gëm, te mën naa feeñal ci sa bopp lu wurtoon a feeñ. Mën naa feeñ ci yow lu wurtoon a feeñ kat. Kon nañ Sëñ Tuubaa mii ku mu arrangé ak ni ko Yàlla def, amal xol bu féex te xool lam la ñaanal ak nam la mel. Najji jamihal muslimin wal muslimat. Ay waay, xoole kii ni mu baaxe. Irham jamihal xalq, xoole kii ni mu baaxe. Wax fi li kulli muminin wa mumina, xoole kii ni mu baaxe. Melo wu nekk ku ko mënul, boo amee sa waxi bopp waxal, boo ko mënul
noppil.
Loolu mooy yëf.
Waaw.
Waaye coow li moom jëru ko, ku ne xam na kala mënta xeexu leen. Sëñ Tuubaa fi waxoon ne yetti fopp yi Ahmadoo ci man ku dul moom. Maa mën ci géej gi fopp, maa mën ci jéeri ji fopp, maa man yowmal xiyaam gënu jëm fopp ba booba. Loola mën nga koo tàmbalee xam fi li ñuy xëy di suul ci dëkkam bi, suulu ñu kenn ci ku ne toon te yaakaar ko rek, te yaakaar jooju du tas, ndax raja umun bi taallaqa yuwa mu xaqiqan maa yi suulan.
Man ndax yëgoon ngeen ni tey ci Sénégal amul benn dëkk bu mag boo xam ne bu set ay bus dañ fay xëyee, dañuy xëyee Ndakaaru di fa dem, wala ñuy xëyee ci Touba di dem Dakar, ak ay oto yu ndaw. Amul benn dëkk ci Sénégal.
Déedéet.
Loolu rek am na lu muy tekk.
Sénégal li muy yaatu yaatu fi ne Touba rek a ci am Ila Touba. Ila Touba. Léegi loolu luñ ci bëgg a wax kon ni Sénégal toll 200 kilomètres diggante Dakar Touba, ñu bàyyi dëkk yëpp tànn autoroute à péage Ila Touba. Léegi horaire yi am bés yu ñuy dem, ah bortu amaat na yeneen Touba oto yu ndaw yi tudd Ila Touba yoo xam ne Ila Touba la tudd, bokkul ak oto bi ñuy jaar nga xam ne réew mi li muy yaatu yaatu bari bari defuñu ko fa fenn, dañ ko jëlee xëcce ko Ndakaaru ba Touba tudde ko Ila Touba. Te ñun woowuñu kenn, xamuñu projet boobu mën koo xëcc muy ñëw, kenn waxuñu lebal nu ko, dañoo xam ne seen njariñ nga ci ñu jox nu ko. Loola kay bu fekkoon ni
Ndax bëgguñu koon def fii, dañoo xool ni Sénégal yëpp.
Feneen foo ko defoon duñ génn. Déedéet, fu ñu ko defoon duñ génn nag. Gis nga sëñ Mame Thierno, dëkk buñ ko defoon du génn, buñ ko defoon dëkk bu mu mën a doon duñ génn. Touba la.
Li ñu wax nii léegi mooy firnde ji. Maanaam horaire buy dem yi day altine la ñuy dem, yi àjjuma, yi alxamis. Touba rek mooy bis yoon woo xam ni ba set ay oto yu ndaw yu def transport ak oto yu mag yu def transport ñoo fi dem.
Waaw, dëgg ba noppi.